Waa asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di dellu santaat waa kër Serigne Touba. Tey nag maa ngi taxaw fi nga xam ne moo di Gloucester, garage Bakau, ñoo fekk fi ñi nga xam ne ñooy dee jaay parts si moto yi ak yu mel noonu. Soo duma def dara, nii rek lay def, bàyyi leen naa ñoom ñu waxtaan ak gaay, ñu wax leen lan la gaay am si seen bitig bi. Soo nañ leen. Waa gis ngeen ki ma taxawal nag, ma ñëw fii nga xam ne fekk fi ñaari góor yi nga xam ne ñoo nekk di yëngatu si bitig bi nga xam ne fii laa taxaw. Soo du ma def dara, nii rek lay def, jox ko mu nuyoo, mu wax moom la kan. Sëñ bi, nuyu la ñu lay seetaan.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, waaw, di gërëm waa shop bi, di gërëm waa fii yëpp. Mais shop bi nii lay demee, fii mooy Touba Part Shop. Lépp lu waay soxla boo ñëwee di nga fi fekk, lépp lu jëm si moto boo ñëwee di nga fi fekk. Yaa ngi gis maa fi nekk, man ak sama benn naataango Pape ak sunu boos ku baax si ñun, kooku moom mooy Pa Jaaju. Moom xëccoowul ak ñun si dara, lépp ñun ñoo ko yor. Waaw, léegi su ko Yàlla defee daal, képp ku fi ñëw loo soxla sa aajo dina faju te dina am ay xéwal, ndax fii moom fi mooy kër Sëñ Touba. Lu waaye soxla boo ñëwee fii di nga fi fekk, dinañ la kafal, dinañ la reewal, dinañ la jox ndox mu sedd nga naan, loo bëgg tamit dinañ la ko defal. Yaa ngi gis.
Waaw, ndax mun nañoo xam sa tur?
Man Pape Fall laa tudd.
Am Pape Fall, yow Gambien nga?
Non, man Sénégal laa jóge.
Ok, Sénégal nga jógee. Naka nga dundee dëkk bi bi nga jógee Sénégal ba léegi, naka nga dundee Gambia?
Waa neex na, neex na trop, ndax yàgg naa fi depuis 2002 ba léegi maa ngi fi am jàmm. Nit mosuma fee xuloo, mosuma fee xeex, kenn mosuma see yóbbu si dara. Mais li ma booy ut daal dëkku jàmm, man maa ngi fi sama jàmm, nekkuma fi ay, nekkuma fi dara. Fuñ ma tegloo maa nga fa, lépp lu loi di tere dugguma ci. Te nit soo ñëwee sa liggéeyukaay da ngay respect sa liggéey. Te fii gis naa fi ñu fi respect seen liggéey fii trop. Te nit boo ñëwee fekk dëkk di demee nen noonu ngay demee continuer. Soo ñëwee nag fekk dëkk ñëpp simeeku, da ngay simeeku ànd ak ñoom. Boo fekkee ñëpp tamit solu, da ngay solu ànd ak ñoom. Loolu moo nekk si dëkk bi te loolu laa fi fekk. Ñi ma àndal moom rëccuwu ma ko, ñi may àndal depuis bu yàgg ba léegi rëccuwu ma ko. Du si kenn koo xamante rëccu naa si yow lu ma ànd ak yow. Lu ma jëmale kanam lañ may wax, fu ma jëmale kanam lañ may yóbbu. Loolu moo ma gën a neex si Gambia. Liñ naan Gambia dañ àndoo doon benn, mooy Gambia ak Sénégal yëpp benn la. Man bu ma neexee ma dem Sénégal, bu ma neexee ma toog Gambia, fépp laa am ay mbokk. Booy xool sax li may nekk fii du ma ko nekk Sénégal. Waaw, te sama famille ñu ngi Sénégal, fii tamit am naa fi famille tamit, yëpp benn la. Gambia daal is nice.
Yow mu ne Gambia is nice. So naka ngeen dee dundee fii ak di fi doon fi dee am benn jafe-jafe about bitig bi, taxi ak yu mel noonu?
Non, déedéet, fii moom amuñu benn jafe-jafe ak benn borom moto. Kuñ fi ñëw dina kaf ak ñun, réew ak ñun, ñu waxtaanal ko, jaay ko mu dem. Ba su demee day bëgg a ñëwaat. Waaw, ndax fii moom amuñu fi benn jafe-jafe. Muy bitig bi ñun dañuy toog ba time mu ñuy wax ba 12 sax, sometime dañuy ubbi bitig bi, maa fiy toog ba 12 suba si tamit. Soo bëggee time bu la neex boo ñëwee dig ñu fi fekk. Waaw, mais amuñu fi benn jafe-jafe moom, waaw.
So lan nga am pour wax ndawi réew mi nga xam ne ñu ngi toog nekkuñ ci def dara, di ko yaakaaree si seen mag yi nekk bitim réew, ñëwuñ def comme yoon ni nga def ni jógee beneen dëkk ñëw dëkka di pour am?
Non, loolu dara nekku ci. Te nit ku si nekk sa gëm-gëm, ñoom mais bi ñoom ñu ngi gëm ne ñoom dañuy toog si pegg ker bi ne dañoo tukki wala leneen ak leneen. Man daal du ma liggéey di xaar doole keneen. Man damay ñàkk sama doole, lu ma am ma amal ko sama bopp, lu ma fi fekk nag ma fekkal ko sama bopp. Waaye lépp daal dina ma fekk sama kaw liggéey. Mais ndaw réew bi am na ñuy liggéey, mais am na ñoo xam ne dañu war a futteeku jàppale seen réew. Ndax tey bul toog ne mag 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 yenn nit ku si nekk lu si nekk yow yaa koy fajal sa bopp. Waroo toog sa mag doo takk jabar, sa mag di la ko takkal, di la dundal sa jabar, di la dundal lu nekk. Déedéet, nit du def lool, loolu du yëfi nit. Da ngay futteeku nga def ni say morom, Nga def kon sa mag li mu def ba am, nga def loolu yow tamit ba amal sa bopp. Man pour man loolu moo gën.
Jërëjëf, sa wax rafet na. Nga ne noo tudda?
Man Pape Fall.
Pape Fall nga tudda. Jërëjëf Pape Fall, sa wax rafet na. Yéen a dégg Pape Fall lu ñu wax. Soo duma def dara, dama oyaat kenn rek moom it mu ñëw wax kàddu. So Pape Fall, lan lan ngeen dee jaay si bitik bi fii?
Fii dañuy jaay filtre, dañuy jaay diw, ba pare dañuy jaay air freshener, ay antenne, waa ay liquide. Air freshener nag boo xalaat ne soo ko defee sa moto dina neex rek, boo ñëwee fii di nga ko fi am. Ay brake banda boo ko soxlaa mu ngi fi. Ay yu si bari daal, ay fan belt, ay cousine yëpp dañ ko fiy jaay, ay sit koba, ay lu bari daal dañ ko fiy jaay. Kon
Man dama foog ne néeg rek a dee bari bagage, waaye dafa mel ni tam moto yi dañ dee bari bagage.
Yee, moto moo ëpp bagage nekk. Moto loo foog rek, wiis ba gën a ndaw sax soo ñëwee dañ la koy jaay, lépp am na fi. Waaw, fii moom mooy kër, mooy Touba Part Shop, loo soxla rek am na fi. Even coolant bi ñuy def si kii bi sax, si radiateur bi, xam nga nekkul ne radiateur da ngay ñëw rek def si ndox. Coolant bi boo ñëwee dañ la koy jaay ba pare day toppatoo sa machine bi. Waaw, yooyu yëpp am na fi.
Waaw, ok, jërëjëf Pape Fall. Soo road fii mooy fan?
Fii mooy garage Bakaw, Sam Diak Ndomba Wan.
Soo léegi ku leen bugg a ñëw seet si fii, xool si ngeen am, naka lay def?
Naka lay def? Boo ñëwee fii da ngay ñëw nga jël ndomba yi. Ndomba yi moom dinañ leen ko jox, waaye am na yuñ jot a jàppagum, muy 222 0741, boobu mooy sama ndomba. 777 8787, boobu mooy ndomba paa bi. Am na yeneen yoo xam ne nag keneen ku bu ñëwee moom dina la wax yeneen ndomba yi mu jàpp.
Naa leen kool, maa ngi waaj a jënd moto, naa leen kool léegi ngeen defal ma yu mel.
Boo ñëwee kañ dañ la koy defal noo ko bëggee, waaw.
Waaw, baax na, gëm naa leen ni samay mbokki murit ngeen. Soo nii rek laay def, oyaat keneen ki nga xam ne moom tam moo nekk si bitik bi rek, moo mu wax dem gisee bitik. Bi ma jógee si Pape Fall nag di taxaw ak ki nga xam ne mu ne Faramaaren la nag, kon bàyyi ma jox ko moom it mu nuyoo, mu wax moom tamit ni mu gisee bitik bi. Sëñ bi, nuyoo la ñu laa seetaan.
Soxna si, ñoo ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu jëlee ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Gambia, di sant yéen tamit.
Sexel.
Sexel.
Bu leen ko jàppee, daa xam de Gambian. Soo yow naka nga tudda?
Bilaay, man maa ngi tudd Pape Gueye.
Pape Gueye nga tudda. Pape Gueye, ban dëkk nga jóge?
Man maa ngi jóge Touba.
Suma mbokk nga de. So mun nga ñëw wax fii am like seen bitik bi sis kay nga door di ñëw liggéey fii ak ban iya nga ñëw Gambie?
Maa ngi ñëw Gambia 2011. Bitig bi nag moom yàgguma fi moom, am naa fi luy toll rek ak 20 days, waaye liggéey bi ñoo ngi sant bu baax.
Di leen sant yéen tamit, di gërëm ñëpp, di ak client yi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi fi am ay façon bagage yu baax a baax a baax ci moto, waaw.
Soo léegi yow naka nga dundee fii ak dëkkandoor yi ak yu mel noonu ak yi nga xam ne ñooy seen client yi ñu dee ñëw jënd si fii?
Waaw, fii moom niñ ko dundee moom, ñun ak dëkkandoo yi moom kaaf ak ree, ñun ak client yi tamit noonu. Ku ñëw ñu defal la li nga bëgg, soo amee xaalis nga joxe, soo amul xaalis tamit nga joxe li nga am ba am motali bi nga ñëw.
Ok, so lan nga am pour wax ndawi réew mi nga xam ne ñu ngi toog, nekkuñ di def dara, nekkuñ di yëngatu si comme yow ni nga nekk def ni, ñu ngi toog rek di ko yaakaare si seen yaay yi wala seen papa yi?
Non, pour man moom doomu aadama bu nekk war ngay xëy di yëngu ci dara daal. Doomu aadama bu nekk war ngay xëy di yëngu ci dara, ndax because doomu aadama bu nekk sooy dund da nga bëgg dara, te bëgg dara googu lan moo koy yokk a indi? Di yëngu ci dara dina tax loolu mu sotti.
Soo yi bagage yu mel naka naka ngeen dee jaay fi?
Waaw, fii nag dañ fee xaw a bari bagage moom, ñoo ngi am ay différents bagages, because su moto bi dikkee daal lu mu laaj rek xam nga ñu def loolu. Su loolu weesoo ñoo ngi fi am ay bagages yu nice daal, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi fi am ay diw, ay kulang liquide, ñoo ngi am ay différentes façons, ay fraîche tamit comme noonu. Waaw, ñoo ngi fi am ay bagages yu bëree bëri daal, batterie moo batterie moto dañ ko fi dee am, ay cuisine yi dañ dee am yu nice boo bëgg rek, dañ fi dee am ay bagages yu bëree bëree bëri daal, waaw.
Jërëjëf, nga ne noo tudd?
Man Pape Gueye laa.
Pape Gueye, jërëjëf. Man Pape Gueye dafa mel ni kuy daw suma caméra bi. Soo Pape Gueye, naka la seen fii tudda?
Fii, waaw, fii mooy Touba Spark Par.
Léegi ku bëgg a ñëw fii, ban street la moo wax? Because sanga ñu bari xamuñ Banjul.
Waaw, fii Banjul da ngay ñëw ba ci gal bi rek, soo korosé tali bi rek da ngay am garasu Bakaw. Fii mooy Touba Spa, boo ñëwee ci pétrole gaz bi rek mooy loolu. Waaw, soo ñëwee ci pétrole gaz bi rek da ngay dugg ci mbaar bi ñu defaree daal, soo laajtee bitig bi rek ñu wan la ko. Boo nee ana Touba Spark Par ñu wan la ko.
Ah kay, soo yow nga ne la ban nomba lañ mën a call boo xam ne comme ku bëgg a ñëw fii, ban nomba la moo call?
Waaw, fii soo fi bëggee ñëw da ngay call, am nañ fi ndomba Africell nag dañ fi am.
Waaw, joxeel nomba yi.
Da ngay call 777 87 87 wala nga call ci 728 09 727.
Ok, yéen a ko déggandoo, jërëjëf. Xam nga jërëjëf booy Faramaren bi. Soo ñu leen a jaajëfal yéen mi nga xam ne yéen leen fi fekka, di leen wax ne kontaan nañ si dalal bi nga xam ne moom lañ leen dalal. Soo duñ def dara nii rek laa leen a bàyyi di leen joxaat dig daje ba beneen yoon, incha Allah.